Yépp jaaxle nañu. Gis ngeen mi ngi noonu alxalqa athalitha, ñetteelu jotaay bi. Yusuf a ngi noonu di jooy, way juróom a ngi noonu di jooy, muy Isxaaq, muy Yaqub. Ndeysaan Yusuf tan bis mbokk yi, bis ni tey nekk na jirim, ndaxte jirim mooy koo xam ni waa baayoo lañ koy tuddee sax. Baayoo mooy ku ñàkk yaay, waaye jirim mooy ku ñàkk baay. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni génn àdduna, sa yaay génn àdduna bàyyi la fi, loolu metti la. Nee na ay sama yaay. Nee na Raxil nekkoon na ku sama wéttal, waaye teel naa dem nag, teel na ma fee bàyyi.
ألهمني الصبر على فراق رحيل.
Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ak muñ, maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ma mën a muñ, ndaxte sama soxna si ma tàqalikool mettit la ci man. Ndeysaan, ay sama yaay waay. Yusuf a ngi woo yaay ji rek. Waaye mbokk yi, gis ngeen bàjjenu Yusuf mi ngi noonu di ñëw, moom lañ jële woon muy Faiqa.
لقد جاء الكنعانيون.
Nee na waa Kanaan ñëw nañ de. Ah, ñoom tardé nañu, tardé nañu. Réew la kaj bañ jële woon tardé na, yéex naa ñëw ba soxna si génn àdduna. Ndeysaan. Gis nga rewlekat boobu la ñu jële woon, waaye mu ànd ak it magu Yaqub mi di bàjjenu Yusuf, ñu koy Faiqa. Nee na ñëw leen ci xayma bi, jàll leen ci xayma bi.
السلام على نبي الله.
Kii mooy Faiqa, mbokk yi. Yàlla na jàmm wàcc ci yonent bi Yàlla bi.
تأخرت.
Yow di yàlla na jàmm wàcc ci yow. Ah, sama mag, tardé nga waay, tardé nga, soxna sa génn àdduna. Raxil dafa dee? Mun ko waaw, génn àdduna de. Ndeysaan. Mbokk yi, xam nga ni wujjam yi mu àndal ak yooyu kenn mënu cee rewle. Soxna soosu jàll ci biir nag, ci biir xayma bi, moom lañ doon kii pour mu rewle Yusuf, pour mu rewle, waaye tardé nañu.
الويل لي.
Ay waay, tuskare ñeel na ma waay.
الأنبياء يلازمهم دوما.
Ah, nattu day moo dëkk ak yonent yi.
بهذا النوع من المصائب.
Nee na ma façon nattu yi moom du lu bees. Ay waay, xawma lu wàcc suñ kaw tey waay. Ay waay, nattu wàcc na suñ kaw waay. Mbokk yi, jigéen ju génn àdduna dafa métti.
أخت رحيل، عظم الله.
Ay waay, sama rakk ji Raxil waay. Waaw, ñu ngi lay jaal, ñu ngi lay jaal. Yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla xare aljanna.
لقد ولدت في محط لرحال القوافل.
Ndeysaan. Nee na yow sama doom, juddu nga ci diggante bu metti.
وتروح أخرى. بوركت يا ولدي، بوركت.
Yal na Yàlla barkeel la yow sama doom ji.
ولادته ساعة نحس، إنه غير مبارك.
Nee na xale bi daal barkeelul dara.
أي الابن
Nee na ko
لقد
nee na ko tudde ko doomu nattu bi, tuddee ko doomu nattu bi, kii nim juddoo baaxul.
الله وحده الذي يميت.
Nee na ko bàyyi loolu ngay wax. Yàlla rek mooy rey, mooy dundal, kon wax jooju bu ko wax.
لم يقترف. لن أسميه
Ba xale buy doogu juddu moom deful benn bàkkaar.
إنما بنيامين، أي ابن.
Maa ngi ko tudde Benyamin laa ko tudde.
فهو سيكون
Mooy doomu ndeyjoor, doomu ndeyjoor bi nga xamee ni doom ju barkeel la. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni lépp lu ñu def nañ ko defee ndeyjoor, ndaxte ndeyjoor barke da ci nekk. Moo tax mu ni tuddee naa ko Benyamin, mooy doom ji nga xam ni ndeyjoor la féete, léppam nar a barkeel. Nee na yow Yusuf, maa ngi lay jaal. Bàjjen ji mi ngi koy jaal, mi ngi jaal Yusuf. Ndeysaan, gis ngeen xabru baa ngi noonu. Ay sama yaay waay, ay yaay booy, yaay bul dem waay. Gis ngeen loolu yonent bi moo ko digle, bu ñu dencee nit nañu jël benn labin, labin mooy benn brique, def ko ci ngir man ko xàmme. Waaye tamit bàmmeel bi ñu xaw koo yëkkati tuuti ngir ñu mën koo ràññee, mën koo defal ay ñaan. Waaye lu bëree bëri ñu bàyyi ci xel, boo ñëwee ci bàmmeel da ngay ñaanal ki génn àdduna kañ fa denc, waaye doo ko ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ala inni qad nahitukum, ala anni nahitukum ziyaratul qubur ala fazuruha aw kama qaal. Tere woon naa leen ngeen di ziyaara ji bàmmeel yi, waaye léegi nag dee leen fa dem, fa innaha tuzakkiruhumul mawt aw tuzakkirukumul mawt, ndaxte daf leen di fàttali dee.
عمتي،
Kon bàmmeel moom ziyaare ko lu am solo la.
من عباده أخرجه من الدنيا.
Dégg leen li Yusuf di wax mbokk yi.
يا نور عيني.
Nee na bàjjan, sama yaay, sama baay de déggoon naa mu daan wax ni Yàlla bu bëggee ab jaam daf koy jële ci àdduna yóbbu ko àllaxira.
لكنني لا أطيق.
Mu ni maa ngi ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla dëggal dëkkal àjjana ji gën a yaatu.
أنت وأباك الصبر.
Maa ngi lay ñaanal yow Yusuf yaag sa baay
والسلوان على ما حل.
عمتي فائقة، أوليست الجنة خيرا من هذه الدنيا؟
yépp Yàlla may leen ak muñ.
بلى إنها أفضل.
Mu ni waaw bàjjan, ndax du aljana moo gën àdduna bi?
يا لعظيم إدراكك الذي يسبق عمرك بأشواط. يا فلذة كبد أخي، فليحرسك الله، أنت تعي أكثر من سني عمرك القصار.
Ñu ko aha kay. Maa ngi lay ñaan Yàlla aar la, Yàlla musal la.
أنا أطالع في الوجه الحسن لهذا الطفل وفي روحه الوثابة وفي الكلام الذي يجري على لسانه علائم العظمة والسيادة.
Gis nga day li Yusuf wax. Nee na xale bii daal, xale bi waxam ju rafet ji, xelam mu set mi, man jàpp naa ni ëllëg mooy jiite njaboot gi, ndaxte magam yëpp moo leen ëpp xel, moo leen gën a yeewu.
إن وعيه وفهمه يفوق وعي أقرانه. هذا شيء لا يصدق.
Waa fiiraange gaa ngay wax jooju nag daa mel lu ëpp tuuti.
كف عن هذا القول يا أختي.
Bàjjen ji wax na lu ëpp. Nee na ko bàyyil wax ji yow sama mag, li nga wax baaxul.
يوسف كسائر إخوته لا يفوقه في شيء وأنا لا أفرق بينهم.
Yusuf ak mbokkam yi ñoom ñëpp a yem.
لكن طلة يوسف وكلامه ينفذان إلى قلبي. أطلب إليك أن تعهد برعايته إلي أنا، عسى أن أقدر على بلسمة جرحه في فقده لأمه.
Nee na ko waaye waxu Yusuf yi day agsi sama xol, daf may fàttali lu bari. Dama bëgg li nga xam ne ñàkk na ko yaayam lépp rek mu nekk loo xam ni damay dellu siwaat xelam.
لقد عاهدت أختي رحيل على ألا أجعل يوسف يشعر بألم اليتم.
Nee na ko man daal jaayante na ak sama mag Raxiil, dinaa aar Yusuf, aar rakkam ji.
سأربيه أنا وسوف أعامله مثل أولادي.
Loolu laa jaayante woon ak yaayam.
لكنك يا ليا لا تقدرين على ذلك لكثرة أولادك.
Nee na ko la loolu moom mënoo ko, ndaxte mënoo ko yor yor say doom.
هذا لن يكون أبدا. أنا لن أسمح بأن يغيب يوسف عن عيني طرفة عين.
Bàyyi ji nee na ko man nag duma bàyyi Yusuf mu jóge ci samay bët, ci sama wet rek, ndax loolu ma yaayam dénkoon man tamit. Mel na daal ku nekk yaa ngi bëgg xëcc Yusuf féete ci yow. Waaye dégg ngeen Yusuf li mu wax bàjjen ji, mun ko bàjjen, est-ce que du àdduna bi àllaaxira aljanna, est-ce que du moo gën àdduna? Mun ko aha kay. Mun ko est-ce que nattu gi yaay Yàlla teg sama waajur wi jëlee sama yaay, est-ce que du loolu moo gën?
وأخيرا وصلنا. وصلنا إلى المدينة التي سأقيم فيها ما بقي من عمري.
Mun ko aha kay. Daa mel ni nag gis nañu dëkk ba. Léegi nag Yaqub agsi na ci dëkk bi nga xam ni mooy dëkku ay waajuram, dëkku maamam Ibrahim, dëkku baayam Ishaq. Ñëpp it ñi ngi koy teeroo ko tatagal. Ña ngi naan xaafilatu Yaquba ma nga nele, xaafilatu Yaquba ma nga nele, maanaam caravane bi, njëggu Yaquba ma nga nele di ñëw. Ah, yonent biñ doon teeru muy Yaqub agsi na ci jàmm ndeysaan. Noonu it la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni jógee na Makkatal Mukarram jëm Madinatul Munawwara, noonu la ko waaye Yasrib doon teero. Ñëpp ndeysaan di ko teeroo ko tatagal, di ko tëggal ndënd yi, di wax tala al badru alayna min saniyatin wadaa wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa. Gis ngeen ku ci nekk yaa ngi yor sa ndënd, waaye ñu xool ndax yonent nangu na loolu, ndaxte yonent Yàlla Muhammad ñu bàyyi loolu xel. Di kon ndënd yi ñu ko doon teeroo boobu day doog a ñëw dëkk ak seegul ca dëkk ba, kon amul lu mu leen di tere wala lu mu leen di digal. Dafa bàyyi rek ñu teeroo ko ndënd yeeg tama yeeg yëpp rek, waaye ginnaaw ba nag la leen ko tere. Waaye fii tamit dana fi gën a feeñ. Gis nga ñiy tëgg seen ndënd di teeroo yonent bi, waaye yebal na waaja, nee na ko dawal gaaw, dawal dawal nga wax leen ni man kenn du ma teeroo ay ndënd ay ki tama, ndaxte loolu Yàlla bëgg ko. Gis nga borom dëkk ba, kooku mooy chef de village bi, nee na leen nag arrêté leen seen tëgg yi ba kon su ngeen ko defee rek sëñ bi du agsi. Ndaxte loolu yenn saay seytaane daf cee dugg. Moo tax l'islam fenn la maye ñu tëgg fa ay ndënd, ca mooy bu fekkee loolu ñuy wax mariage dafa am, ñu koy yëgle. Buñ koy yëgle di wane ni diw maye nañ ko bis ni tey, diw ak diw dagan nañ seen diggante, diw ak diw tey seen ci diggante dagan na. Bu ko defee tëggoog rek tëggug yëgle la woon, waaye du tëggug fecc ak sabar.
أهلا بك. ما أسعدنا بقدومك يا نبي الله.
L'islam dafay tere loolu. Nee na ñu ngi lay teeru di la tatagal, sa ñëw gi rafet na lool.
اعلم أننا شركاء لك في مصابك بزوجك، لم نكن نعلم بالذي أصابها.
Ñun ñu xamal ni ñu bokk nañu ak yow tey suñu lépp,
ألهمك الله الصبر والسلوان.
waaye li la dal ci yoon wi ñun yëguñu ko woon. Yàlla na Yàlla may la ak muñ, yëguñu woon ni sa soxna dafa gaañu.
الله تعالى هو الذي يحيي ويميت، ونحن أيضا رضينا بقضاء الله.
Yàlla mooy rey, mooy dundal, waaye ñun gërëm nañ dogal Yàlla subhanahu wa taala. Kii mooy borom dëkk bi mbokk yi, mooy chef de village bi.
حللتم أهلا ونزلتم سهلا.
بقدومكم.
مرحبا بقدومكم.
أهلا وسهلا
بورك لكم.
Marhaban bi xurubikum, ñu ngi leen di teeru di leen tatagal.
نبارك لكم المولود الجديد.
مبارك
Yàlla na Yàlla barkeelal la ci sa doom ji doog a juddu muy Benyamin.
مبارك إن شاء الله. أهلا بكم.
بورك لكم.
حللتم أهلا ونزلتم سهلا.
Gis nga cuuraay laa ngoog, ñu ngi koy teeru.
أهلا وسهلا.
مرحبا بقدومكم.
Yàlla na ngeen wàcc wàccuwaay bu yomb.
بورك لكم.
Yàlla na Yàlla barkeel seen dëkk bi, Yàlla
مرحبا
نبارك لكم المولود
na Yàlla barkeelal leen.
بقدومكم.
الجديد.
أهلا وسهلا بكم.
Sa doom ji nga xam ne juddu na juddu gu bees, yàlla na Yàlla barkeel ko.
مبارك إن شاء الله.
Noonu la de teeru gan rek. Gan moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani akrimu dayfakum walaw kaana kafiran. Seen gan na ngeen ko teeru, tatagal ko, teral ko, donte ab yéefar la. Ndaxte jullit ni muy terale ab yéefar, yéefar mën naa dem ba gis ci ni ñu baax lañ mu dugg ci diine.
فائقة، أخبريني، أين دفنتم أبانا إسحاق النبي؟
لقد زرت المكان من قبل.
Nee na ko fan la ñu denc sama baay Isxaaq?
دفناه حيث قبر جدنا إبراهيم النبي وزوجه في مغارة الخليل.
Nee na ko avant ngay agsi lañ ko denc, ndaxte Yàlla moo ne woon summa amaatahu fa aqbara.
ضريح أمنا رفقة في تلك البقعة أيضا.
Nit bu gaañu rek nañ ko daal di denc.
بداية أريد أن أزور أضرحتهم وأجدد عهدي بهم.
Fa ñu denc sa maam Ibrahim fa lañ ko denc. Nee na ko yóbbu ma fa fañ ko denc, ma yeesal sama kóllëre ak ñoom.
ليا، أخبر الجميع لكي نذهب معا إلى هناك.
Allahu akbar.
يهوذا، راوبين.
Waaw, nee na ko waxal ñëpp ni leen nañu si njaboot gi yëpp nañ ñëw ñu dem fa ñu denc sama ñoom baay ak sama maam, ñu kii leen.
بسمة، هات الأمانة التي استودعتك إياها. سنذهب لزيارة مدفن أبينا إسحاق.
Mun ko nee na dañoo fi ñu denc Isxaaq lañ bëgg a dem ziyaara ji. Léegi yére ba ma la dénkoon fan yële indil ma ko. Mbokk yi, loolu njàngan mu rëy ngi ci. Gis ngeen kii moo war a doon si yonent bi, moo war a nekk xalifa bi, waaye ñëw na fekk ñu denc baayam. Lu tax ñu denc baayam? Laaj na ko ko faayiqa ni ko waaw, fan ngeen fan lañu kii? Mun ko denc nañ ko bu yàgg. Waaw, ndaxte Yàlla moo ne summa amaatahu fa aqbara, nit ki bu gaañoo nañ ko daal di denc, ndax bu ñu ko fa tegoon di xaar suba wala ginnaaw suba wala di xaar mu ñëw mën naa yàqu. Rawda baa ngi noonu nag, foofu lañ ko denc. Kon bu dee amul benn illa, benn gaar bu rëy rëy bu gaar nit ñi, nit ku gaañu dañ ko war a denc ca saasa, ndaxte loolu la Yàlla digle ci alquranul karim. Mu nekk tamit bind boo xam ne nit ñi war nañ koo jàng bu baax a baax, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen lu ñu gën a gaaw ci denc gi rek yërmande Yàlla di gën a gaaw ci moom.
سلام الله على إبراهيم الخليل.
Bu dee it sofaan la tamit noonu. Maa ngi ñaan Yàlla mu dugal leen aljanna. Gis ngeen ndeysaan mi ngi ziyaare ay waajuram, foofu la ñu denc Ibrahim, Ismaïl, Ishaq. Ndeysaan gis nga day ngi noonu di ziyaare ay waajuram.
أسأل الله أن يدخل السرور على قلبي نبييه إبراهيم وإسحاق.
Ñaanal leen.
إن أهالي كنعان مدينون لهما في استنقاذهم من ظلمات الكفر.
Ibrahim ak Ishaq maa ngi ñaan Yàlla dugal ci seen xol yi mbégte ci ziyaare gi nga leen ziyaare, waaye génn gi mu leen génn tamit ci lëndëmu yéefar yóbbu leen ci leeru ngëm Yàlla, kooku tamit ñu ngi ci ñaan Yàlla ba.
ما كان أعظم شوقه لرؤيته وهو على فراش الموت.
Nee na ko sama ñaari sa mag yi sa waajur yi day gis giñ la gis fii tey kontaan nañ ci lool.
قال إنك نبي هذه الأمة من بعده، وأوصانا بأن لواء زعامة العمرانيين معقود لك أنت.
Yëgal ni tey yaay yonente xeet wi seen ginnaaw, waaye tamit seen drapeau bi ñu yoroon mooy kilifteefu yonente gi yaa ko yor tey.
أستمد العون والمدد من روحه القدسية، وأسأل الله ربي أن يعينني على أداء هذه الرسالة الشاقة.
Maa ngi ñaan Yàlla seen ruux yu sell yi Yàlla dugal leen àjjana ca it mission bu rëy bii muy yonent gii nga xam dafa dis gann, Yàlla na ma ko Yàlla oyofal ba ma mën ko yenu. Noonu it la ñuy ñaanale suñu wayjur Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, yal na ko Yàlla tamit wax dëgg Yàlla lim ko dénk mu teel ko ko mu woyof toll, ndaxte ndénkaan moom dafa rëy lool.
هذا القميص بعض ما تركه جدنا إبراهيم النبي، وقد ورثه أبونا إسحاق عن أبيه، والآن صرت أنت وارث.
Mbokk yi, lii mooy yére bi nga xamee ni moom la fay Seydina Ibrahim soloon ba mu fi jógee mu dénk ko Ishaq. Ishaq bi mu gaañoo tey jii yow yaa koy war a donn, yaay donn yére yonent bi.
كنت غائبا عن كنعان، فتكفلت وأنا أسام ذرية أبي بحفظه وصيانته.
Nee na ko sama yére bàyyi man maa ko dencoon, ndax ñoom ñaar ñoo bokk benn baay.
وها قد أديت إليك الأمانة، أدفعه إليك إنفاذا لوصية أبينا، وهو يوصيك بأن تدفعه إلى النبي الذي بعدك.
Jox naa la kóllëre gaa ngi noonu. Ndénkaan loolu ma sama baay dénkoon jox naa la ko tey. Nee na ko nag na nga ko téye bu baax, waaye bis booy génn àdduna yonent bii la war a doon na nga ko ko dé na nga ko ko jox.
كم يطيب لي أن أطلق عليه رداء النبوة.
Gis nga xale yi ñi ngi xalaat ku nekk yaakaar nga ni yaay doon yonent ba, waaye ñu bàyyi xel tamit bu góor gaa ngi noonu ndeysaan sol na yére nubuwa ga ba génn, ñëpp a ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla barkeelal la yow yonent Yàlla bi, yàlla na Yàlla barkeelal la,
بورك الله. نبارك لك يا نبي الله. نبارك لك. بورك لك. نبارك لك يا نبي الله.
بورك لك.
yàlla na Yàlla barkeelal la yow yonent bi Yàlla bi, yan bi Yàlla na woyof.
نبارك لك يا نبي الله.
Allahu akbar. Loolu la jullit war am, ndokkeelante rek, ku ci nekk bu amee mbégte ak kontante nga ndokkeel ko, bu amee nattu nga jaal.
أنا وأهل كنعان نمد لك يد البيعة، نبايعك نبيا بعد ارتحال أبيك إسحاق عنا، ونشهد الله أنك رسوله ومبلغ عنه.
Maak waak ahlu Kanaan yëpp ñi ngi lay tàllal loxoy jaayante, fas yéene jaayante ak yow. Ñi ngi seede ni yow yaay yonent Yàlla bi, yaay jottali am njàngaleem. Ñi ngi lay Yàlla na Yàlla barkeelal yow yonent Yàlla bi. Ñëpp jaayante nañoo moom. Léegi nag xool leen Yahuda mi, comme waxoon nañ ni yére bi bu Yaqub gaañoo yonent kiy topp ci ginnaaw moo koy donn. Xalaat, xool leen li muy xalaat moom. Moom gis nga mi ngi noonu di xalaat ni moom mooy nekk yonent bi après.
هل تراك تعرف من الذي سيرث هذا الرداء بعد وفاة أبينا؟
Gis nga baa xam nga kii doon yére bi yaa ngi koy gisam.
إنه لمن نافل القول إن الوارث هو أقوانا.
Nee na lii waxi caaxaan la, neen ki ëpp doole rek moo koy doon yonent bi moom.
أنتما مخطئان.
Juum ngeen de.
الوارث من كان أصبركم على الإيمان بالله.
Ki ci gën a muñ ci ngëm yàllaam, gën a takku ngëm Yàlla mooy donn ab yonent, waaye du borom doole. Allahu akbar. Cey moo tax doon ko moom doon ko daa neex, waaye doon ko doonoo ko wóorul dara. Yahuda mi nga gis ni yaayam daanaka ci ay pexe la nekk, sàkkal pexe Yusuf ak yu mel noonu. Bu doon ne yonent bii moom dana yéeme. Gis Nga day mooy lañ leen waxoon rek, walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi iman alxaqna bihim zurriyatahum aw zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay, comme na ko Yàlla waxee. Nii ñi nga xam ne dañoo nekkoon ay nit Yàlla yu baax, nekkoon ay jaamukati Yàlla, gëmoon Yàlla lool, bu nee ba génn àdduna, seen doom yi nga xam ne topp nañ seenu yoon, topp nañ seenu njub, Yàlla nee na danaa yéege seen doom yooyu ci martabab seen baay yooyu, donte sax defuñu lu tolloog la seen baay defoon, waaye seenu pastef dana leen yóbbu ba Yàlla yéege leen ca daraja. Ndaxte jamono ju gën a jege yonent yi rek ñooy gën a baax, jamono ju gën a jege àdduna bu tukki ñoom ñooy daanaka ñooy gën a nekk ci cànkute. Moo tax ku ci nekk sa ngëm Yàlla moo lay yóbbu ci martaba ya nga àgg. Waaye gis ngeen soxna saa ngi noonu di jox xale yi lu ñu lekk. La yaa ngi noonu toog ak doom yi. La yaa mi waxoon nañ leen mooy rakku Raxiil. Gis ngeen xale bi juddu moom moo Yusuf yëpp ay baayo lañ. Baayo mooy ku ñàkk yaay. Léegi la ca war yëpp tante ji moo koy def, waaye bàjjen ji moom dafa bëgg ñu jox ko xale bi ndax man dama xiif.
ألن تقدمي لنا الطعام يا أمي؟ أين الطعام؟
Yaay, xanaa doon jox ñu lekk.
تحملوا
Ana lekk gi? Dañoo bëgg a lekk. Def leen ndànk. Lu ngeen di def nii? Lu leen dal? Def leen ndànk, léegi ma jox leen ngeen lekk.
تفضل.
Bismillah, jëlal. Xale bi de daa mel ni xeeb na liñ ko jox.
ماذا أصابكم؟ لما لا تأكلون؟
Lan moo leen dal? Lu tax Lu tax lekku leen?
الطعام قليل.
Yaay, lekk gi dafa tuuti, li nga ñu jox dafa tuuti.
اسكت يا ولد وكل.
Li nga jox Yuusuf moo ëpp li nga ñu jox fuuf.
ماذا تفعلين؟
Tel sa làmmiñ mun ko. Ah la yaa, bàyyil yooyu ngay wax, bàyyi leen, jox leen rek.
سأحمل بنيامين عنك.
Xale yi nee nañ lekk gi dafa tuuti, liñ jox Yuusuf daal moo gën a bari. Bàjjen ji nee na ko bàyyi la ma jëlal la xale bi.
الاعتناء مهمة شاقة.
Nga toppatoo xale yi ñu lekk.
أنا لا ألوم ليا،
Nee na toppatoo xale yi, def leen war ci ñoom dafa metti.
فهي تتكفل بولدي رحيل فضلا عن 7 من بنيها وبناتها.
Bàyyil ma jàppale la ci. Waaw, gis nga moom rakkam ji Raxiil, magam ji gaañu génn àdduna Raxiil, ñi muy toppatoo doom yi sax daanaka toppatoo ko doom boppam.
فأنا لطالما تمنيت أن أرزق بالأولاد،
Loolu nag yërmande la. Man mii yàgg naa bëgg am doom, Yàlla jox dogalu ko.
لكن أمنيتي لم تتحقق.
Yàlla dogalul ma am doom.
وها أنا في آخر أيام حياتي.
Dégguma yaay ba léegi. Te maa ngi sama fan yu mujj.
أرجوك أن تستجيب لطلبي وأن تعهد إلي
Maa ngi kon maa ngi lay ñaan, li ma lay ñaan nga may ma ko mooy nga féetale ma Yuusuf mii, féetale ma ko.
سأحافظ عليه مثل عيني هاتين.
Te nga sa xel dal ni danaa ko fonk, danaa ko danaa ko toppatoo bu baax a baax.
انظر إلى ليا تتكبد المشقة لكثرة أولادها.
Xoolal la yaa coono yi muy daj yépp
لذا لم يبق أمامك غير أن تعهد إلي برعاية يوسف.
pour toppatoo xale yi. Waaw, kon li fi des daal mooy nga fasante ak man kóllëre rek, dénk ma xale yi.
لا تصبر إن أنا
Nee na ko man nan laa mën a muñe loolu, mënumaa tàqali koo xale yi.
وإن أنا لم آتيك به كل يوم لتراه فاسترجعه مني.
Nee na ko su ma demee moom sama kër, bis bu nekk danaa la ko indil nga xool ko.
ولا تصفح عني إذا ما رأيتني أبخل عليه في العطف.
Nee na ko xanaa gisoo ni may dugale ak cofeel ci xale bi bis bu nekk, may ma lool rek.
يوسف فيما بقي لي من أيام عمري.
May ma ma dugal mbëggeel gu wér ci Yuusuf, ndax jafe-jafe yi mu nekkoon mu fàtte lu bëri bëri diggante ak yaayam.
وكن على يقين أنني بذلك أسعد روح رحيل وأدخل السرور إلى قلبك.
Te nga dalal sa xel ni dinaa dugal mbégte ci Yuusuf mi.
ماذا عن العهد الذي عاهدت به أختي؟
Nee na ko yow Faayiqa.
لقد أقسمت ألا أسمح لليتم بأن يعرف طريقه إلى قلب ابنها يوسف.
Waaw, man nag dama kóllëre woon ak sama rak sama mag ni dinaa toppatoo jirima mi, dinaa toppatoo xale mi.
عاهدت به رحيل.
Nee na ko Raxil, loolu nag nga wax moom ba mottalil sa
فلذة كبدها.
لعلك تخشى من أن كثرة أولادي ستصرفني عن رعاية يوسف.
kóllëre rek. Mun ko da ngaa yaakaar ni sama doom yu bari moom dana tax duma sàmm Yusuf. Mun ko déedéet, du lool de.
أخشى أن تنصرفي ليوسف وحده فتغفلي عن سائر أولادك.
Ne ko damay bañ nga féetewu Yusuf ba sàggane sa doom yi ci des. Yusuf, kaay toog fii. Ndeysaan, Yusuf, ñëwal toog fii sama wet.
يسرك أن تقيم عند عمتك فائقة؟
بلى أبي.
Waaw, waxal Yusuf, bu dee bëgg ngaa toog sa bàjjen, ndax bëgg mu ne waaw waaw sama Faayiqa ka yaay ju baax la.
ولكن ليس بقدر أمك عزيزي.
مع ذلك قصارى جهدي لتشعر بشيء من
Ay waay sama doom ju baax ji waay. Lépp lu ma man dinaa ko def, fexe ba cofeel ak mbëggeel ma def ko ci yow.
أشكرك كثيرا
Sant naa la yow sama mag.
أحرص عليه كروحي وأن أنزله منزلة القلب الذي بين
Maa ngi fasante ak yow kóllëre ni dinaa ko téye, dinaa ko sàmm comme ni ma sàmmee sama ruux gi.
خذيه من هنا قبل أن أندم فأعود عن رأيي.
هل هذا يعني أننا لن نرى يوسف بعد اليوم؟
Waaw, demal demal léegi yóbbaale ko le temps may waxtaan ma gis ak sama xalaat.
من قال هذا الكلام؟ كلا يا عزيزي.
Nee na ko ah kon bàjjen, li nga bëgg a wax daal mooy Yusuf duñ ko gisaat.
سوف يأتي كل يوم ليلعب معكم.
وهل سنتمكن من أن نلعب معه يا عمتي؟
Ah kay, Yusuf kay bis bu nekk dina ñëw ci yéen.
ستستطيعون بكل تأكيد.
Bàjjen ba dinañ mën a foog Yusuf comme nañ doon foog moom? Mu ne waaw waaw, dem leen ngeen fo.
أين ذهبتم؟ لم تأكلوا بعد.
احترسوا.
Fa leen fan ngeen jëm yéen? Lekk gu leen, toog leen ba lekk ba pare. Bàjjen ni moytu leen a gaañu nag, moytu leen a gaañu, moytu leen a gaañu. Ndeysaan ñi ngi noonu di fo. Mbokk yi, gis ngeen Yusuf fi mu nekk nii, ñëpp ko bëgg, ñëpp ko soxla. Bàjjen jaa ngi noonu, jox nañ ko ko. Saa yu xëyee rek nekk, bu xëyee sang ko ba mu set, daal di indi ay mbokkam xool ko, mu delloowaat. Ndeysaan, ndaxte moom Yàlla dogalul mu am doom. Moom la leen wax léegi ni yàgg naa bëgg a am doom, waaye Yàlla dogalu ko benn yoon. Kon dama bëggoon yow Yaqub nga jox ma sa doom ji Yusuf, mu féete woo ko di ko xoole yaayam, waaye tamit fexe ba
بدءا من اليوم سأعهد إليكم برعاية الأغنام، لن أتمكن من المجيء معكم. يتوجب علي أن أبقى شؤون الخلق.
dootuma tàqalikoog moom. Nee na ko nag bis ne tey jox naa leen kii bi, jur gi yo gàddu leen ko, fonk leen ko.
احرصوا على أن لا يصيب الأغنام
لا تقلق يا أبي، فنحن لم نعد صغارا.
Man tey duma mën a ñëw tey ci àll ba.
أعلم ذلك.
Nee na ko ah ñun bàyyi nag dootuñu ay xale, na sa xel dal. Jur gi moom danañ ko sàmm, na sa xel dal.
السلام عليك يا عم.
السلام عليك يا عم.
وعليكم السلام.
السلام عليك يا عم.
عليكم
Yàlla na jàmm wàcc yow suñu bàjjen, yéen tamit yàlla na jàmm wàcc ci yéen. Dem leen ci kaaraangeeg Yàlla, dem leen sàmm.
سلام عليك.
Ah xale Yusuf ñëw na.
وعليكم السلام. اعتنوا
Maam ñu ngi lay nuyu, bàjjen ñu ngi lay nuyu. Wattu leen Yusuf nag. Ndeysaan, xoolal, xool leen tante yi, mbokk yi.
السلام على نبي الله.
Yàlla na jàmm wàcc yonent bi Yàlla bi.
من يقول إن اليتم مؤلم طوبى لحال الأيتام.
Ñii de bégguñu. Ñu ko ay waay ay jirim waay ñi ay waay xale yi ma daal jirim yi daal yërëm naa leen, xoolal rek.
لا تموتين، عسى أن يحظى
Nee na ko bu dee jirim dafa neex kay, lu leen teree dee kon yéen?
ولكن
Yéen ba bàjj ba yaayam gaañoo ba léegi amu leen benn cofeel ci moom. Ne ko li ñu wax jubluwuñ ci lu ñaaw de.
بمثابة أم حنون ليوسف وما
Nee na ko li ñu bëgg a wax rek mooy yow da ngaa jàppe Yusuf comme sa doom rek.
لا تبالغي فأنا أعلم إليه.
Lu rafet rek lañ ci jublu. Nee na ko jëru ngeen wax wax ju bari. Li ngeen bëgg a wax yépp xam naa ko.
أصابكما؟ لا تطيقان حتى أن أغدق على يوسف شيئا من الحب والحنان.
Lan moo leen dal? Yéen sax bëggulu leen sax Yusuf ma dugal ak cofeel ak mbëggeel ci moom. Ah yéen yaayam gaañu na, may leen ko jàmm. Xanaa bu ngeen da ngeen waroon sax fexe ba nekk yaayam, taxaw ci wetam ba Yusuf du xalaat yaayam. Waaye ngeen nekk ci fiiraangeeg rek, yaayam dee na ngeen des ci lool rek. Yéen de feebar ngeen waay. Cey.
عليك أن تكوني حذرة، أنت تبالغين في يوسف على ملأ
Nee na ko sama mag maa ngi bëgg nag nga moytu daal, parce que wax yi ngay wax yi daal di wax yi ëpp yi daal bëgg naa nga moytu ko bu baax daal, ndaxte dañuy dem ba magam yi danañ dem ba iñaane Yusuf.
أجمل الثياب. رأيته من إفراط ليا في الاعتناء به، إنها من حيث لا تدري كانت توقع بين يوسف وإخوته.
Man gis naa ni la yaa mi ngi koy toppatoo kay ca it Yusuf ñamale nañ leen koy baax na.
بالحسد على
Man ne li ma jaaxal mooy ñoom ñaar lan moo tax ñuy fiire seen yaay kii Yusuf rek. Loolu baaxul. Yow yaa ngi bokk ci xeetu yonent nit ñu baax.
الحاسدين.
Maa ngi ñaan Yàlla mu aar Yusuf, musal ko ci iñaan ak ñi nga xam ne dañoo iñaan. Yal na Yàlla aar ko, musal ko ci loolu.
لا أعلم لما أنا قلق عليه.
Man lu tax daal xaw li tax sama xol daal dugg ci Yusuf daal may jaaxle daal, sama xol daal day fees fees goo xam ne daal day yéeme lool ci Yusuf, loolu jaax na ma.
أعلم أنه جائع.
Nee na ko ah man daal dama bëggoon sax yóbbu Yusuf ndax daa mel ni xiif na. Sama soppekaay xool leen bàyyi ji da koy bëgg a foon, waaye xale yi commencé koo xool.
Bàyyi na ko ndeysaan.
سنذهب.
Dafa yéeme, bëggul dara ndeysaan, lépp loo xam ni dana waral xale yi xaw a am jaaxle. Su bëggee foon Yusuf rek, gis xale yi ni ñu koy xoolee rek, gis nga xale yi dem nañ seen yaay.
أمي. أرأيت الثياب الجميلة التي يرتديها يوسف؟
Allahu akbar. Moo tax borom ko daa war a moytu.
خاطتها له العمة فائقة بنفسها.
Bàyyi yaay, xanaa gisoo yére yi rafet yi Yusuf sol?
هل ستخيطين لنا مثل تلك الثياب؟
Mu ni bàjjen moo ko ñawal, bàjjen moo ko ñawal. Yow ba di nga ñu ñawal yére yu mel noonu.
أظن أن أبانا تخلف عن المجيء لغير العذر الذي أفصح عنه.
Xale yaa ngay waxtaan nag, mu ni ah, sama baay daal yaakaar naa li ko teree ñëw ci kii bi daa am lu am na lu xew. Mun ko lan la? Mun ko Yusuf moo tax ñëwul. Topp ci Yusuf rek.
إنه يفضل البقاء معه.
أنا لا أوافقك الرأي.
Moom daal dafa bëgg a des ci wetu Yusuf.
أبونا من أنبياء الله ويتوجب عليه الحضور وسط الناس ليرعى شؤونهم ويقضي حوائجهم.
Nee na bàyyi loolu nee ko nee sama baay ci yonente Yàlla yi la bokk, dafa war a des sa dëkk ba defar nit ñi dellu leen ci Yàlla, looloo tax ñëwul.
هل رأيت ثياب يوسف الجديدة؟
رأيتها.
Neen xanaa gisoo Yusuf yére yu rafet yi mu sol?
طوبى له.
Ah, nee ko loolu baax na, loolu dara sama bàjjen na ko def jox kay. Wax dëgg Yàlla, loolu nañ ko bàyyee tamit de, nañ nekk ay mag ca bañ a nekk ay xale. Affaire yooyu nañ ko bàyyi xale yi.
ألن تأتيا؟
Raw biin Yahuda, ñëw leen, du ngeen ñëwam? Ñun dañoo jàpp, dañuy liggéey. Ah, daa mel ni nag mbir mi commencé na àgg ba ci xale yu góor yu mag yi nag la mbir ma lu jëm ci wàllu soxor geeg iñaan geeg fiiraange gi yamatul seen yaay.
هندامه وهيئته أصبحا في أحسن حال. وكأن موت أمه كان مناسبا ليوسف.
أنت أخوه في الظاهر، تكلم بما يليق بالأخوة.
Ah, mais daal daa mel daal dee gi nga xam ne moom la yaayam dee moom Yusuf rek, daa mujj daal bàyyi féetewoo Yusuf rek, mel ni occasion la ci moom. Yusuf a ngi noonu ak bàjjanam, so yére solal yére bi bàjjan moom day ñëw di ko jox rek. Xale yi commencé nag naan wax naan yaay daal li suñ bàjjan di ñawal Yusuf dañ ñoo war a ñawal lu mel noonu. Te xamuñu ni ndeysaan yaayam néew fi, kii moo nekk yaayam, wax dëgg Yàlla.
انتظر ها هنا.
Sama soppe, xaaral ma ñëw. Intazir ha huna.
هل تعرف ما هذا؟
Xam nga li ma yor lan laam?
هذا حزام أبي وجدك إسحاق.
Lii mooy ceinture gi nga xam ni sama baay Isxaq moom la yoroon.
لطالما تمنيت أن أدفعه إلى بقية النبوة من بعد أبي.
Bëgg naa ko bëgg, yàggoon naa ko bëgg a jox ki nga xam ni moo nar a donn samay baay ca maa ca mooy yonent bi xeet wii.
أحب أن أحتفظ بهذا الحزام.
Ca maa ngi ñaan Yàlla nga nekk yonent bi. Nee na ko dama kaa bëgg a wattu de, dama kaa bëgg a denc.
لقد ائتمنني أبي على قميص جدنا إبراهيم على هذا الحزام.
Sama baay dénkoon ne ma wóolu woon na ba dénk ma sama yére Ibrahim ba.
أما القميص فقد دفعته إلى أخي وهذا الحزام أعطيك إياه.
Waaye yére ba jox naa ko Yaqub.
كن حريصا كي لا يضيع.
Waaye xisaam bi mooy ceinture bi, yow laa bëgg nga féetale ko.
أخشى أن يستاء أناس من رؤيتي أحتفظ بالحزام عمتي.
Waaye sànq ko de bu mu réer. Waaye damay ragal ñeneen ñi seen xel nekk ci de.
من تقصد مثلا؟
مثلا مثلا إخوتي.
Ñan nga bëgg a wax? Masalan sama mag yi seen xel dana ci nekk de boo ma joxee ceinture bi yaay maam bàjjen.
أسرع.
Xalaat yooyu daal bàyyi ko, jëru nga koy xalaat yooyu.
فقد تأخرنا على موعد جلسة الوعظ، فلنذهب.
Nañ dem heure bi ñu waroon a dellu, yàgg ma waroon toog ak sa baay tardé na, nañ dem, ndaxte maa jaayante woon ak sa baay ni ko saa yoo xëyee suba rek ma indi la nga nuyu sa waajur, nuyu say mbokk. Kon nañu respecté heure bi, respecté rendez-vous bi.
هو أن تتمنى زوال النعمة عن عبد من عباد الله أو انتفاء المنزلة التي أنزله الله إياها.
Léegi mbokk yi mi waxtaan ak ñëpp nag, taalibe ak ñëpp. Nee na tom bi ma waxtaan ak yéen mooy iñaan.
الحسد هو ألا تطيق ما في أيدي الآخرين.
Iñaan nag moom mooy la ca loxoy nit ñi nga bëgg ko.
والحسد هو أن تضيق ذرعا بسرور الناس أو بسعادتهم فتتمنى لهم الفقر وضنك العيش.
Danañ ko tudde it mooy nga iñaane nit ñi seeni mbégte. Maanaam yéene leen ak ñàkk ak dund gu xat, loolu tamit danañ firi iñaan.
هلا قال لي أحدكم من صفات الحسود؟
Est-ce que kan ci yéen moo mën a wax yenn jikko ci jikko yi ku iñaan? Ñëpp a ngi di tekk de. Kan moo mën a wax jikko yi ku iñaan nan lay mel? Xoolal ndeysaan tànta.
الحزام الذي يرتديه يوسف لإسحاق النبي.
Mu ni waaw, ceinture bee Yusuf takk, est-ce que du ceinture bi nga xamee ni
لماذا أعطته فائقة أبوها على أشيائه كي تدفعها إلى النبي من بعده؟
ceinture bi yonent la? Lan moo tax mu jox ko Yusuf? Ca nee nañ yonent bi nara bi ñëw ginnaaw moo ko war a yor.
الذي يتمنى أن لا يكون في أيدي الناس شيء.
Nee na ko est-ce que du iñaan mooy firi nit ki li ci loxoy nit ñi nga bëgg ñu ñàkk ko?
أحسنت يا هو كما قلت أنت.
Nee na ko wax nga dëgg.
الحسود يكابد المشقة وهو يعاين ما في أيدي الناس، سواء كان ذلك علما أو منزلة معنوية
Nee na ko li nga tontu loolu mooy iñaan. Nee na iñaan daal mooy soxor ak bëgg li ci loxoy nit ñi ñàkk nga jël ko.
يوسف كل هذا الحب؟
أو كان ممتلكات
Waaw, mooy li moo tax sama papa bëgg Yusuf bëgg gi yëpp.
كيف هو السبيل إلى ترك
Nee na ko mbir yi nit ñi dañ daan am ay maqaama yu mag a mag.
من ذا الذي يعرف الجواب؟
Waaye nag nga gis ku am maqaama bu rëy jekki-jekki rek daal di iñaan. Nee na ah, tey Yusuf du tontu moom. Laaj na beneen laaj.
ولد
Waa ji nee na Yusuf du tontu de.
ألديك ما تقوله؟
Nee na Yusuf am nga loo xam?
ألا يعرف الحسود أن هذه الدنيا إلى زوال يوما ما؟
Mu ne ko xanaa bàyyi, xanaa xamoo ni ku iñaan Xanaa ki iñaan xanaa yëgul ni àdduna day jeex.
أحسنت يا بني، أحسنت. الجواب الصواب ما قلته
Nee na ko wallaay rafetal nga wax nga dëgg, loolooy tontu bi. Tontu bu jub bi nga moom mooy tontu bi.
على الحسود أن يعلم أن الدنيا فانية وغدارة.
Li nga wax mooy tontu bu jub bi. Ki iñaan yëgul ni àdduna bi day jeex tàkk.
والحسود لا يناله شيء من خير الدنيا ولا من ثواب
Lam doon iñaane nit ki dootu jot. Baa xam ngeen ni lépp lu baax du dal ku iñaan du am lu baax.
والحسود لا يجني من وراء حسده إلا الخيبة والخسران.
Ki iñaan tamit du góob lu dul toskare rek.
كلنا سواء الحاسد أو المحسود.
Ñun ñëpp dañuy tuxu.
لو أدرك الحاسد ذلك
Ku iñaan nag ku ñu iñaane ñoom ñëpp dañuy tuxu ji Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
فلن يحول بضيق أفقه دنياه وما فيها من نعم إلى جحيم لا يطاق.
Baa xam ngeen ni ku iñaan ay mbiram du ubbeeku mukk, ay buntam du ubbeeku. Allahu akbar. Kon gis nga thème bi mu doon joxe tey ci waxtaan gi mu doon waxtaan ak njaboot gi ak taalibe ak ñëpp mooy wàllu iñaan.
لا غضاضة في إغداق حنان على ولد
Yal nañ ci Yàlla musal.
من لهم أمهات من المحبة.
أوليس ذو
Xale yaa nga nekk ci àll ba nag di waxtaan seen biir.
من ناحية تدلله العمة فائقة وتلبسه أجمل الثياب، ومن ناحية أخرى تجلسه
Nee na man daal li ma jaaxal mooy sama baay daal dama yaakaar ni jéng na de, ndaxte Faayiqa fi mu nekk nii suñu bàjjen yére yi gën a rafet lay solal Yusuf. Ñoom ñëpp sama baay dafa gën a bëgg Yusuf, gënale ko ci ñun. Nee na ko déedéet, du loolu, kii mooy kii laaw yi moo ci gën a baax ndeysaan.
نحن جميعا نحب أخانا شرط أن يسمح أبونا وأمنا لنا بذلك بأن يدللاه أكثر من سواه من بني يعقوب.
Yusuf dafa rafet, Yusuf dafa baax, Yusuf dara newu ci. Ñun ñëpp bëgg nañu Yusuf. Waaye nag ñun ñëpp bëgg nañu Yusuf, waaye wax dëgg Yàlla, waaye nag suñ sart mooy suñ baay nag dañu war a yemale.
أجل.
Waa lan moo tax mu jël ceinture bi suñ maam daal di ko koy jox?
سمعت بلها تقول إنهما من ميراث الأنبياء ويجب
بلها نينا. Ceinture googu yonent ndono yonent yi la.
ما عمتي فائقة ليوسف.
Ca yonent bi war a nekk yonent xeet wi ginnaaw sama baay, kooku mooy doon ceinture gi.
هي الصخرة.
Waaw, nee nag ah lan moo tax kon sama bàjjen jox ko ko? Laaw yi ni leen buñ delloo ca kër ga ñu laaj ko ko rek.
تودون المحاولة
Buñ delloo ca kër ga ñu laaj lan moo tax ceinture gi nga xam ni ceinture yonent la, yonent xeet bi moo koy war a doon, ñu jox ko kii Yusuf.
سيكون خليفة أبينا
Léegi nag gis nga xale yi moom affaire doole rek. Léegi ñu seet kan moo gën a mën a yëkkati xeer bi. Ñu seet ku mën a yëkkati xeer ba ca kaw a kaw. Ah aywa, kooku mënta dem. Saa waay amoo doole de. Aywa na jóg yëkkatil. Amoo doole. Gis nga xale yi li ñu discuter mooy wàllu ceinture bi nga xam ni ndonoon yonent la, lan moo tax seen bàjjen jox ko Yusuf? Ca xam nañ ni ki nar a nekk yonent xeet wi ginnaaw seen baay moom mooy moom ceinture googu. Kon ñoom bu doon ci wàllu xel la xalaat danañ xam ne Yusuf dëggantaan moo koy moom, mooy nekk yonent xeet wi, waaye seen xel yi mu doon. Waaleykum, ñu ngi leen di nuyu, yal na Yàlla aar leen. Fu ngeen jëm?
لقد أدخلنا القطيع إلى الحظيرة والآن نقصد بيت عمتي فائقة.
Dugal nañu kii bi yëpp ci gétt yi, xar yi. Léegi dañoo bëgg a dem sama bàjjen, dañ ko soxla. Ñun fa lañ jóge.
لا أرى من اللائق أن تدخلوا عليها من دون استئذان.
Lu ngeen fay wuti? Ñun fa lañ jóge nii.
فائقة. لقد
Seen baay daal bu ngeen bëggee xam li xew, ma nga ca seen kër bàjjen.
ولربما استأتم إذا ما رأيتموه
Yusuf la seeti woon. Su ngeen demee ngeen xool nag na muy jàpp Yusuf ak na mu koy fóone di ko toppatoowee. Dema leen ngeen gisal seen bopp.
ما الذي يحصل في بيت عمتي؟
Seen baay ma nga fa.
هذا ليس بالأمر هيا.
Mais lan moo xew sama kër bàjjen? Ah, lii jafewul daal. Nañ dem xool lu xew. Tey gis ngeen jigéen ñi duñ néew na lu ñu defar loolu ndeysaan. Lan moo leen jàpp ñoom ñooñu? Feebaru iñaan rek. Bokk na ci feebar yi gën a bon ci doomu aadama, ndaxte lim lay yàqal dafa bari. Dégg ngeen thème bi ci Yaaqub doon waxtaan léegi.
دعك من الترهات يا يهوذا.
Xool leen sama baay ni mu def Yusuf, ni mu ko bëggee ak ni mu koy takkoo.
أبينا فيلاطفنا
Nee na ko déedéet, loolu du dara. Suñ bañ nekkee ay xale suñ baay dañu daan def nii muy def Yusuf. Gis nga laaw yi ku baax la.
دون استئذان.
سأعود أدراجي.
Ne bi sama papa sax bi ñëw fii tàgguwul, yëful dara, dafa ñëkk rek ñëw fii. Bàyyi leen seen waxi caaxaan yi waay. Nañ dem, ñun li ñu tax a jóg nañ ko laaj mooy suñ ba mbirum seen tur bi nañ ci wax, waaye buñ fi nekk di wax affaire Yusuf. Gis ngeen seen papa, gis na leen ñu ñëw, comme que bëggul tamit seen xel xaw a ñaaw, wàcc na Yusuf. Toujours rek moytu rek ndeysaan. Moo tax njaboot bu la ko Yàlla joxee, loo gën a mën a moytu moo gën.
أهلا
Waaleykum asalaamaaleykum.
السلام على فتيان آل
Sama kii, sama xale yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu di leen fay. Ne Yàlla musal leen, aar leen.
قبل أدخلنا القطيع إلى الحظيرة وجئنا لكي
Kañ ngeen jóge ci àll ba? Léegi rek. Dugal nañu jur gi ci gétt yi.
جئنا لكي
Waaye dañu ñëw pour waxtaan ak yow. Ngir lan? Dañuy laaj suñu bàjjen.
تكلموا فأنا أصغي.
Moom lañ soxla.
عمتي، أوليس هذا الحزام حزام جدنا إسحاق
Bàjjen. Ceinture bi Yusuf yor, est-ce que suñu maam Ishaq moomu ko?
بلى كما تقول.
Ah kay, moo ko moom.
لكنه مع يوسف الصغير ليأنس به.
Dama ko jox Yusuf mu ndaw mii ngir mu wettali ko.
أعطيته الحزام لكي يأنس به عسى أن ينسيه ذلك ألم فقدانه لأمه رحيل.
Bàjjen ni maa ko jox ngir mu fet wettali ko, waaye tamit fàtte ngir jafe-jafe yaay mu fàtte ko.
لكن بلها كانت تقول إن الحزام ميراث الأنبياء ويجب أن يدفع إلى نبي الزمان.
Waaye sama bàjjen nee na waaye day yonent bi moom seen tur moom seen turu yonent la.
أنا وارث إسحاق النبي وأنا نبي هذا الزمان. هذا الحزام من إرث أبي وهو يخصني، أعطيته ليوسف لكي يأنس به.
Mu ne waaw, man maay yonent bi. Lii sama baay, sama ndonoy baay la, man maa ko moom, moo tax ma jox ko Yusuf.
بلها وزلفة لم تكفا عن حسدهما لرحيل وهي على قيد الحياة.
Nee na ko Balha ak Zalfa ñoom seen iñaan gi ba tey du deñ.
الآن وقد ماتت باتتا تحسدان ابنها.
Seen yaay dee na, iñaane nañ seen yaay ba mu dee kay.
لا تكترثوا لما تقوله الامرأتان.
Ah, nañ ko bàyyi.
أبي،
Yooyu ngeen di wax amul benn solo.
يقول يهوذا أنك تحب يوسف أكثر منا.
Yahuda nekk nee na yow ni nga bëggee Yusuf bëggee wooñu
ليس صحيحا،
لكنك اليوم جئت للقاء يوسف وقد أجلسته في حجرك.
ko. Mu ne ko loolu wérul. Aha kay, aha kay, yaa ngi nii da ngaa seet si Yusuf toog teg ko ci sa kaw.
ألم أكن أجلسكم في حجري عندما كنتم صغارا في مثل سنه؟ ولو أنكم كنتم تقيمون بعيدا مني لجئت لزيارتكم.
Yéen bi ngeen nekk ay xale xanaa daaw ma leen teg sama kaw.
أحبكم جميعا ولا أفرق بينكم.
Ah, yéen tamit bu ngeen sori woon danaa ñëw ziyaar leen ci yéen ñëpp laa bëgg, du ma tàqale kenn seen diggante.
لا تسمعوني هكذا كلمات بعد اليوم. اذهبوا اذهبوا.
Wax ji daal bëggatuma ko. Ñëw de ma wax yi ngeen wax dara bëgguma ko wax dëgg.
أنا أحسبكم رجال العائلة وملجئي عند النوائب، فإذا بكم تسفون وتتصرفون كالصغار والضعفاء من الأطفال.
Man daal ay góor laa leen jàppe woon, dénk leen lépp. Waaye yéen da ngeen yor melokaanu xale yu ndaw yoo xam ne xamuñu dara.
بأمان الله يا أختي.
Kon ba sama mag maa ngi dem. Gis nga day góor gi mer na ndeysaan. Gis nga day loolu seen yaay yi dugal seen xel yi. Ah, yaa ngi nii ngay jël Yusuf di ko teg say tànk, di ko teg suñu kaw, di ko teg sa kaw. Ah, doo ñu teg sa mu leen yéen ñëpp du ngeen nekk ay xale, loolu laa leen def, du ngeen nekk ay mag ma leen teg sama óomi nag.
قولي لأبي ألا يعطف علي بعد اليوم،
لماذا؟
Bàjjen waxal sama baay ni ko daal bis ni tey bu mu ñeewanteeti ci
لأن ذلك يؤذي سائر إخوتي.
حبيبي، أنت حرمت من حنان الأم، فكيف انحرمت من حنان الأب أيضا؟
man. Waaw, ne ko lu tax? Mu ne ko damay bañ sama mag yi mer. Mu ne ko déedéet, yow Yàlla dalaa xañ cofeelu yaay ba gisoo sa yaay, gisoo yaay yuy taq sa wet di la tàpp, kon waruñu laa xañ nag cofeelu baay. Donte ñàkk nga sa yaay, gisatoo sa yaay, gisatoo koo wéeru ci kawam, gisatoo ku la teg ci kawam ci yaay, cofeelu yaay googu Yàlla xañ la ko, kon waruñu laa, say mbokk waruñu laa xañ cofeelu baay nag.
قد عثرت عليه.
Yusufa ngi noonu ànd ak bàjjanam ci àll bi di fo, mu taxawee ko place yaay. Ndeysaan, gis ngeen day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàmmaloo nañu jirim, sàmmaloo nañu baayo koo xam ni xale bu ndaw la, way juróom génn àdduna, nañ ko taxaw dimbali ko. Ndaxte nee na kër gi gën ci kër yi mooy kër gu am jirim ñu koy toppatoo di ko taxaw, waaye kër gi gën a yiis ci kër yi mooy kër goo xam ne jirim dafa nekk ñu koy doyadal, di ko sonal, di ko def yoo xam ne day yëg ni amatul yaay, day yëg ni tamit baayam dem na, day yëg ni tamit amatul kenn ku ko taxawu, amatul wayjur. Loolu yonent bi nee na kër gi gën a yiis ci kër yi mooy kër yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne dafay fat ay jirim di leen dimbal di leen taxaw, man ak moom ka haatayni fil janna,
يوسف،
لا تعد مسرعا.
comme ñaari baaraam yi ni ñu dendee, maa ngi moom noonu la ñuy dendee yomal xiyam dugg aljanna. Allahu akbar. Bàjjen yi daa mel daa sonn, bàjjen daa sonn ci ndox bi. Mbokk yi, gis ngeen yonent bi xadis ba mu wax lu am solo la. Nee na daal képp koo xam ne yaa ngi fat jirim di ko taxaw di ko dimbali, maa ngi yow yowmal xiyaam ñooy lang ba dugg aljanna. Kon Yàlla fayal sëñ Cheikh Mboup ak ñi mel ni moom, nga xam ni seen daara loolu la.
يوسف، يوسف، على مهل.
Fat ay xale, jàngal leen diine, jàngal leen Qur'an, ca fayekoo leen dara. Yal na Yàlla fay ko, gën koo dëgëral. Wax dëgg Yàlla liggéey bu rafet lay def moom Serigne Cheikh Mboup, yal na Yàlla gën koo dëgëral. Kon mbokk yi, gis ngeen loolu ay jàngat la yoo xam ne ñun ñëpp mën nañ ko cee jànge ni jirim daal, ndaxte yaay dafa foor, mu nekk sawet
هيا.
nga koy bànneexoo, loolu lu neex la. Waaye boo demee ba loolu amoo ko, ñàkk sa yaay wala sa baay dem, ki la doon mënal dem, la ca war daal mooy ñi nga xam ne ñoo des ca kër ga, muy tante ak bàjjan yi, ñu jàppee la comme seen doom, tàpp toolu taxawu la ba dootoo gis lenn loo xam ni day wane ni, wala dootoo yëg benn yëg-yëg ni ñàkk nga yaay wala ñàkk nga baay. Yonent bi nee na kër gi gën ci kër yi mooy kër yooyu. Yonent bi nee na kuy taxaw jirim tamit ci lu mel noonu, gis nga comme ni ñu koy defal nii rek, nee na yowmal xiyaam man ak yow ñooy lang ba dugg aljanna. Yàlla nañ ko Yàlla may.
اذهبوا واختبئوا، هيا اذهبوا بسرعة.
Gis nga nag xale yaa ngi noonu di fo ndeysaan di làqatu, xawma gargombe lañ koy tudde xawma.
اذهبوا واختبئوا، اذهبوا واختبئوا من غير مماطلة. هل اختبأتم؟
Nee na làqatu leen, bu leen yeex, làqatu leen ba làqatu ngeen. Ah, léegi nag mooy wër.
سوف أعد حتى العشرين، عليك أن تكتشف مخبأهم.
أين أنتم؟
Nee na ko dawal léegi nga seet ku ci nekk fa mu nekk, koo jàpp rek moom mooy seet moom tamit fan ngeen nekk.
أين أنتم؟ لقد عثرت عليك. حان دورك الآن لكي تغمض عينيك.
Jàpp naa la yow, jàpp naa la. Léegi nag yow la ñu takk sa bët, yaay war a wër.
وأنت أيضا عثرت عليك.
Yow tamit gis naa la. Ah, rëcc naa de, rëcc naa la, jàppoo ma de. Waaye yow jàpp gis nga ñëpp, waaye gisoo Yusuf. Yusuf nekk. Allahu akbar. Ah, am na lu xew de.
يوسف.
Yusuf, foo nekk?
يوسف، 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 ألم تري أين اختبأ؟
يوسف، يوسف.
Yusuf anamu? Gisoo fu mu làqatu? Ah, mbokk yi, gisuñu Yusuf de, gisuñu ko de.
يوسف، يوسف.
Gisuñu ko de.
أين تراه اختفى؟ أين هو يوسف؟ أين هو؟
Fan la Yusuf dem? Anamu?
لقد فتشنا في كل الأمكنة. هل ذهب إلى حيث عمتي وبسمة؟
Seet nañ place yëpp. Gisuñu ko de. Nañ dem sama bàjjen ñu wax ko ko. Est-ce que yéegul ci kaw étage bi?
يوسف، بسمة، هل رأيت يوسف؟
ماذا حصل؟
Basma, gis ñun gisuñu. Ndax gis nga Yusuf? Lu xew?
يوسف.
وهو لم يأتي إلى هنا.
Yusuf réer na, gisuñu ko.
عمتي
Ah, ñëwul fii de, fii de Yusuf ñëw. Bàjjen, ñëwal gaaw.
أين كنتم حتى يضيع يوسف؟
xew؟
ألم تكونوا تلعبون معه؟
Fan ngeen nekkoon ba Yusuf réer?
اختبأ وعجزنا عن العثور عليه.
هل فتشتم جيدا؟
Làqatu na ba gis ñu fu mu nekk.
كل مكان.
إنه أمانة أخي.
Xanaa fi seetu leen fépp? Ah kay, seet nañ place yëpp.
كنتم تلعبون وتاه يوسف.
Ñëw leen wax ma fi mu nekk. Ba xam ngeen Yusuf mooy ndono li fi sama baay bàyyi.
يوسف، أين أنت؟
Ah, gis nga mère bi de, am na lu mu wax loo xam ne bu ko xale yu góor yi fekke woon dana yéeme.
يوسف.
Am na wax bu mu boo xam ne wax na rëcc na ci gémmiñam, waaye xale yu jigéen ñoom bàyyiwuñ ci xel.
ليس هنا.
Nee na leen Yusuf mooy ndénkaan li nga xam ne moom la fi sama baay Yaqub, moom la fi sama baay Ishaq bàyyi.
يوسف.
Ëllëg mooy nekk yonent, waaye ñoom dégguñu ko sax.
يوسف ليس هنا أيضا.
Kële gi Man yéeg naa ci kaw étage waaye gisuma Yusuf de.
كيف أصنع؟ محذوه على رأسي.
Waa ban suuf moo làq Yusuf? La ilaha, ay Yàlla waay, ay Yàlla, allahu akbar, na feeñ de.
يوسف، يوسف.
Na feeñ de, ab yonent du réer de.
يوسف.
Mi ngi mel ni bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee Taif, ñu dóor ko ay xeer, boole ko dof ya, boole ko xaj ya, ñu koy sànni ay xeer di ko dóor ak xaj yeeg yëpp.
الويل لي.
Mu ni Zayd ibn Sabit: fompal deret ji, ba laalee suuf rek àdduna tukki.
البئر.
Tul de.
هل سقط يوسف في البئر؟
Est-ce que nekkul ci teen bi? Xanaa dafa daanu ci teen bi. Cay ndeysaan, mbokk yi, benn teen a ngi noonu, ñu bàyyi ci xel ma ngoog. Kon alhamdulilah, mbokk yi, gis ngeen loolu mooy doon ñetteelu jotaay bi ci jaar-jaaru Seydina Yusuf alayhi salaam.